Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Quelques instants, en tout cas depuis ci suba si, li nga xam ne mooy xew-xew bi nga xam ne mu gën a rëy ci Sénégal, wala bokk ci li ñu gën a commenté, mooy li nga xam ne mooy arrestation kenn ci koo xam ne Sénégalais yi buñ ko miinulee yàgg, miinuñu dégg kàddoom, miin nañu turam, mu di Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky Sniper, wax dëgg Yàlla, kenn la koo xam ne Sénégalais yu bari dégg nañu turam, ñu tudd ko ci lu bari, muy événement yi nga xam ne surtout ñoom marqué woon élection présidentielle bi nga xam ne wala boog 3 ans yi ñu génn depuis l'affaire Adji Sarr ba ñu yegg ci élection présidentielle bi, ak li nga xam ne Sénégalais yëpp gis nañ ko, mu di fitna bi nga xam ne tax na ñu ñàkk doomu Sénégal yu bari, ñu ci bare ñu dugal leen ci kaso bi, ñu ci bare ñu gaañ leen ci, am ñoo xam ne réer nañu ba ilaa yow mi diini seeni mbokk duñ leen gis. Sama xel dafay dem ci Fulbert Sambou, sama xel dafay dem ci ndem si Yàlla Didier Badji, waaye it sama xel dafay dem ci toutes les victimes ñi nga xam ne bés jotoon na ci Sénégal ñu ne noot bi nga xam ne ñu ngi koy teg ci Ousmane Sonko, noot bi nga xam ne ñu ngi koy teg ci képp koo xam ne da nga bëgg a changement, da ngay waa Pastef, ñu ne duñ ko nangu. Ñooñu jàpp nañ leen, ñii dóor nañ leen, ñii rey nañ leen, ñii disparaître loolu nañ leen, ñii torturer nañ leen fu torture gën a ñaawee, ñu daal di leen bàyyi. Sama xel dafay dem ci sama frère bi Pape Abdoulaye Touré, waaye it bëri na ñi nga xam ne mënuñu fi nekk tey di nettali. Tax na dans li nga xam ne mooy l'opinion, dafa am nit ñoo xam ne ñoom ñoo nekk responsable de ça. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jéye bu mel noonu endossé nga ko, jéye bu mel noonu nangu nga ko exécuter, luñ la teg suba ci daan, c'est tout à fait normal. Et c'est bien à ce que réew mu mel ni Sénégal mu yegg si ci li ñuy wax reddition des comptes, parce que dafay tax suba, dafay tax jusqu'à la fin de l'existence peut-être de nos États, kenn du xalaat def sa doomu réew ñaawteef ak jëye bi nga xam ne Macky Sall teg na ko doomi Sénégal ba pare, ay yeneen doomi Sénégal ñoo exécuté loolu. Tax na tey Sénégalais yëpp, c'est clair, c'est vrai, c'est normal, lu ñuy xaar mooy la reddition des comptes. Reddition des comptes, xam ngeen ko, mooy kenn ku ne lañ la dénkoon, ñu laaj la ci li nga xam ne pouvoir la, muy ci pouvoir, muy ci alal boo xam ne réew mi la ko dénkoon, ñu laaj la loo def ca loola. Depuis quelque temps, gis ngeen les interdictions de sortie du territoire. Lu ñu bañaloon démb Macky Sall, duñ ko nangul keneen, même bu fekkee ne ñëpp xalaat nañu ni ñun ñoo bokk gis-gis. Interdiction de sortie du territoire dafa di décision boo xam ne dans un état de droit, juge d'instruction bu inculpé nit la ñu mën a ne nit mën nga bañ a génn ci territoire donné. Donc il faut pas que ñu def les mêmes erreurs que ñi nga xam ne Macky Sall ak i njabootam def na ko ba mu radicaliser nit ñu bari. Mais dëgg la it, dañu nekk ci phase boo xam ne démb maa ngi leen doon wax, képp koo xam ne nga ni tiituloo, da nga xamul Sénégal ci yi mu jëm, da nga xamul ci les menaces yi nga xam ne moom la waa kër ñàkk jàmm di faire planer sur la sécurité de tout un chacun. Parce que la leen Macky Sall waxoon, il faut conserver le pouvoir par tous les moyens. Seeni tàppalekat ay ñoom Cheikh Yérim Seck et consort ak borom altine bi waxoon nañ leen bu ngeen dof dofloo ba nangu ni ñu ñàkk élection présidentielle yi, bu boobaa yéen ñëpp di ngeen ko réccu. Am na si ñoo xam ne sax demoon nañu ba gis ay nit ne leen lànk leen bu leen bàyyee ak état wu Sénégal. Mais loolu béy wuy na mbuus. Tey jii Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo nekk au.
Aux destinées du Sénégal. Tax na gis ngeen ko, seen campagne de déstabilisation keroog bi ñu ko commencé ci journaliste yi, nga xam ne lu leen neex ñu créer, fu ñu xalaat ni tir groupé dañ koy def pour damm moralu nit ñi. Gis ngeen ko, yu bare jaar na fi, jarul ma ci dellu. Mais surtout temps yi dafa gën a nekk ay groupuscule yu ndaw, parce que keroog maa leen doon wax motion de censure bi nga xam ne Macky Sall moo nekkoon ci ginnaaw, bëggoon benn groupe bu ndaw bu Benno Bokk Yaakaar ak ay alliés pour ñu yóbbu motion de censure, de sorte que dañuy daaneel gouvernement bi, rendre ce pays là ingouvernable. Waxoon naa leen ne leen 36, c'est vrai, ñoom Ousmane Sonko ak waa Pastef dañu anticiper woon, mais bu ñu anticiper wu doon, bu ñu yeggoon sax ba war a toll ci fu mel noonu, Macky Sall dina gis ni dans ses rangs ñamu xalaat ne dañu àndoon ak moom ànduñu. Mooy 36 de ces députés demoon nañ seen yoon ba pare. Waxoon naa leen ni dañu discuter woon, dañu amoon entente directement ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla bu Ecotra. Tax nag suñu passé phase yooyu yëpp, tey ñii ñu ngi ci yeneen phase. Loolu moo waral campagne de regroupement, ñuy forcé dañuy organiser ay marche parce que diw wax na lii, parce que diw def na lii. Dëkk bi la nga xam ne moom lañu doon Macky Sall doon defal, di ñu daggal salaire ak ñi nga xam ne bu fekkee ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal bëgguñu loolu, bu duñu defaluñu loolu, mënuñu fi am jàmm. Wax nañ leen ba sunu kaaw toog muy dox yi, sans compter li nga xam ne mooy scandale financier yu bëri yi nga xam ne ñu ngi Sénégal. Mais buñ ci toftalee loolu, boole loolu, ñu gis ne am na beneen menace yi nga xam ne menace sécuritaire la. Dafa di dans ce cas warugaru ab réew wa ab état nga anticiper sur ces menaces là. Loolu moo waral temps yëpp ngeen gis li ñu teg ñuy wax waxu interdiction de sortie du territoire, parce que bu ñu xalaatee ni nit ñi wala diw va-et-vient yi ñuy def mooy dañuy xool naka la ñuy mën a dugg ci lenn loo xam ne dafay lajjal jàmm ji nga xam ne dafay nekk Sénégal. Ñooñu seen dem ak dikk ñu dàqal ko lu war la. Waxuma nag ni à 100 %, parce que ñoom ñëpp, mais dama ne ci ñenn si ñoom xalaat nañu ni seen dem ak dikk bi du dara lu dul jéem a xool nu ñu faagaagale wala nu ñu fexe ba ñu dàkkal li nga xam ne mooy jàmm ak cohésion bi nga xam ne sénégalais yi xalaat nañu ni am nañ ko depuis keroog waa kër ñàkk jàmm jóge fi. C'est dans ce cadre là lañu gis ni kenn koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ni ki c'est l'un des bras armés de l'APR, Jérôme Bandiaky. Bu fekkee ne amuñu lenn, en tout cas man du ma accuser benn doomi aadama loo xam ne amu ci preuve, parce que dama xam li ci tuuma, dama xam tuuma nu mu grave, donc du ma teg tuuma benn doomi aadama loo xam ne amu ci firnde. Dans le cadre des investigations, parce que dafa am lu ñuy wax anticipation, dañuy anticiper. Gis nañ ko Macky Sall à plusieurs reprises. C'est vrai, Macky Sall n'est pas le bon exemple, wax naa leen ko ba ci ay nit ñoo xam dañ doon dem, ñu ne xalaat nañu dañu war a jàpp diw diw, parce que suba Macky Sall ba demee Guédiawaye dinañ ko yuuxu foofu. Loolu par anticipation, c'est très grave dans une démocratie. Mais le cas de Jérôme Bandiaky ba tey dañu anticiper lenn loo xam ne xalaat nañu ni wala njort nañu ni wala dégg nañ ni bu ko defee ñu ne pendant qu'il est encore temps, parce que Jérôme Bandiaky, ku mel ni moom, ku am pédigré, ku am esprit yëpp, du ku ñuy convoqué ne ko kaay wuy ji police tel jour, déedéet. Loolu c'est juste des précautions sécuritaires, ça n'a rien à voir ak ku mel ni Babacar Touré mi nga xam ne ñëpp xam nañ ni nitu jàmm la, nga yónnee ko convocation ne ko kaay wuy si, wala nga ne ko dans 2 semaines na nga wuy si police, mu préparé wu solo jàpp julli dem wuy ci convocation. Loolu moo tax démb policiers yi, waa BIP, mooy brigade polyvalente d'intervention, ñu daal di def descente fële nga xam ne mooy kër Jérôme Bandiaky. Pour la petite histoire, Jérôme Bandiaky mi nga xam ne tey bu sañoon ay ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye duñ fi mës a nekk. Jérôme Bandiaky, ce n'est pas simplement un militant de l'APR, non, c'était un actif, kenn koo xam ne il était sur le terrain avec les nervis, Kenn koo xam ne il était sur le terrain saa yu démonstration de force, jaay doole, jàpp dóor, terrorisé jotee, Jérôme Bandiaky, il était toujours là. Waxuma nag bëri na coow yi nga xam ne ñu ngi koy tudd, ñu ngi koy tudd ci agression Dame Mbodj, ñu ngi koy tudd ci yeneen, ci yeneen, ci yeneen. Man amuma ci benn preuve, donc du ma apporter benn accusation ci loolu. Mais xam naa ni liñ nga xam ne moo doon dóor manifestants yi, mooy intervenir ci mbedd bi ànd ak nervi yi, Jérôme Bandiaky mu ngeen ci loolu. Jérôme Bandiaky it mu ngi doon recruter ay nit, loolu lu ma wóor la. Léegi nag ñii ñu ngi koy tuddee sniper, ñii ñu ngi wax sax ba naan légionnaire. Donc dafa baaxoon, mosoon naa ko wax, ma taxawaat leeral leen lan mooy légionnaire bi nga xam ne mooy tur bi ko collé. Nekkul légionnaire comme légion étrangère bu France nga xam ne ay mercenaires lañ fay jël pour ñuy xeexal France, déedéet. Nekkul légionnaire comme légion de gendarmerie, déedéet. Dafa fekk waa troisième bataillon mooy ña nga xam ne mooy soldat ya nekk Kaolack. Ñoom ay légionnaire, ay fantassins lañu, mais ay légionnaire lañ leen di woowee. Donc moom Jérôme ci ñooñu la bokk, loolu moo waral turu légionnaire bi collé ko. Mais soldat la boo xam ne dafa def mission mu pare, tojul fenn, gënul jàmbaare kenn, gënul guerrier kenn. Dafa fekk affaire militaire moo ko neex, te bi mu ci pare mu dem def sécurité ba keroog mooy tase ak waa Kër Ñàkk Jàmm, ñu di ko recruter, def loo ko seen nit boo xam ne moo di recruter ay nervis ak i consort. Démb te it war naa leen préciser ni Jérôme Bandiaky, maison de fonction la ko gouvernement bi jox. Booy dem Daniel Sorano, fi ñu waxee ancienne rajo RTS, fi mu nekk wetu ministère de l'Intérieur, sur la gauche, ci kaw wetu station bi, Jérôme Bandiaky foofu la dëkkoon, dans une maison, dans un logement de fonction boo xam ne état moo koy fayal lépp. Mais loolu mu ngi koy amee depuis ci jamonoy Macky Sall ba tey. Njabootam ci kër googu lañ nekk. Njaboot googu nag, ci biir njaboot googu lañ ko fekk démb, ñoo jàpp ka. Ñi ko ñoo jàpp nag ay nit lañ ñoo xam ne moom xam na leen, parce que ñoom la daan àndal dem entraînement. Parce que dañ ko waxte dee, Jérôme Bandiaky da doon entraîné wu ak waa BIP, Jérôme Bandiaky da doon entraîné wu ak waa GIGN. Ñu ubbil ko buntu bu ko neex, doon na ko ubbi. Jérôme Bandiaky am ay passeport, en tout cas passeport diplomatique bu Sénégal am na ko ci lu ma wóor. Mais démb ci li nga xam ne mooy intervention bi policiers yi def fële ci këram, danañu récupérer nañ fa lu bari, muy ay documents, waaye muy yeneen ak yeneen. Te Jérôme Bandiaky ko xam ku ne xam nit la boo xam ne xaw ma ces derniers temps, mais foo ko fekkaan mu ngeen ak ay fetal. Kon ku mel noonu kenn du ko convoqué. Moo tax biñ ko jëlee yóbbu ko fi nga xam ne mooy dikk. En dehors de avocat bi tase tey ak moom, soxnaam la bëggoon mu tase ak moom. En dehors de ñaar ñooñu, li mu wax njabootam bi muy dem mooy: maa ngi dem te ñëw, parce que awma dara loo xam ne moom laa def, awma dara lu ma toppee. Mais pour le moment, liñ leen mën a wax mooy du affaire Fulbert Sambou, en tout cas lañ ko tegal 100% ci table bi, du affaire Didier Badji à 100% lañ ko tegal langum ci table bi, parce que investigation yaa ngi doog a commencé. Moom defagul sax pour le moment 48 heures de garde à vue. Léegi nag, pendant ce temps, pôle financier, pôle le parquet financier bu Sénégal teg nañ ko. Loolu lépp mu war a dugg ci li nga xam ne mooy reddition des comptes, parce que nee naa leen am na nit ñoo xam ne dinañ leen laaj ci wàllum fital yi, wàllu sécurité, wàllum doole, wàllu arrestation arbitraire, wàllum torture, wàllu yeneen ak yeneen. Mais am na ñoo xam ne dinañ leen laaj ci li nga xam ne mooy les crimes financiers. Moo tax pôle boobu taxaw. Pour le moment, lu ñu leen mën a wax ci kaawu Jérôme Bandiaky mooy kenn xamagul pour le moment lan lañ ko soupçonné. Investigation yaa ngi doog a commencé, ñu ngi koy doog a commencé di entendre, mais du entendre kese, entendre ak dem càmbar la nga xam ne saisir nañ ko ci këram.
Léegi nag, qu'est-ce qui s'est passé bi ñu koy entendre? C'est simple, gars yi xam nañu ki ñuy dem seeti kan la. Seen copain la woon, waa GIGN comme moi bi, parce que ñoom ñoo doon bokk dem entraîné wu. Dañ ko tendre guet-apens, mu ñëw, ñu yëg ak moom ci biir këram, ñu téye ko fa, yóbbu ay bagages, yóbbu ko ci dikk. Démb dañ ko fanaanloo ci commissariat bu Plateau, ainsi de suite. Xam naa ne tey it bu fanaanloolee Plateau, dina fanaan yi commissariat central. Kooku mooy li jëm ci enquête Jérôme Bandiaky. Leneen li nga xam ne bëggoon nañ ko wax ak yéen mooy ministre de l'intérieur, muy général Jean-Baptiste Tine, léegi la siiwal lenn li nga xam ne mooy arrêté ministériel bi war a organiser lii di élection législative bu ñu jëm. Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu nekk député war nañu xam ni à partir de tey information ñëw na, comme naka Macky Sall defoon il y a 2 ans, ñëpp di doon coow. Caution bi dañ ko fixé à 15 millions, 15 millions moom la ñu war a fay caution képp koo xam ne bëgg nga mën a nekk candidat à l'élection législative. Ku bëgg a dégg honorable député, il faut nga am 15 millions. Loolu mooy li nga xam ne moom la ministère bi rotal léegi. Waaye it deuxième chose bu importante mooy li nga xam ne mooy parrainage. Nee nañu génne nañ ko, arrêté nañ ko, parrainage du ci amati. Mais coalition yeeg yenn ñi, il faut impérativement nga jaar ci investiture balaa noo yegg ci li nga xam ne dañuy dem yegg ci mbañ gàcc yi pour élection bi taxaw. Mbokk yi, en gros loolu mooy situation Sénégal waxtu wii may wax ak yéen. Léegi nag, de l'autre côté, coalition yaa ngi formé wu, ñëpp ñu ngi bouger. Mais li gën a important surtout ñu fàttali ko mooy la fin de Yewwi Askan Wi. Ban coalition la Pastef ak ay ñi mu àndal war a mën a tegaat sur la table? D'autant plus que li nga xam ne moo doon Diomaye président, ñu ngi wax ni coalition boobu pratiquement coow la bare na fa, parce que kenn ku ne bëggoon na, à défaut d'être ministre, ñu joxoon la lenn, mais ñu ci bare tey ils se sentent lésés. Tax na ñi ngi wax ni sax ñu ngi tudd sunu bàjjan boobu Aïda Mbodj, ni yëngu-yëngu am na. Mais ce qui est sûr, la nga xam ne moo doon Yewwi Askan Wi taxoon ñu amoon opposition bi amoon victoire boobu ci élection législative bu 2024, kooku jeex na. Entre temps gis ngeen yeneen alliance yu bees ñu ngi ci ma créé, parce que gannaaw bu Bougane jógee dem jokkoo ak ki nga xam ne moo doon doomu ndey Ousmane Sonko, mooy Barthélémy Dias, gis nañu tey Barthélémy Dias mu mel ni waa PUR ñu ngi koy feelu, waa PUR ñu ngi mel ni ñu koy def clin d'œil. Mais foofu c'est très intéressant, parce que lu tax ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, la nga xam ne moom lañ koy moom bu demee tey def alliance ak la nga xam ne mooy PUR, ce sera au détriment de li nga xam ne mooy papam wala boobu mooy magam wala mooy patron, mooy Khalifa Ababacar Sall. Parce que moom mën na foog ni am na benn mbooloo bu ndaw boo xam ne topp nañu Barth, Barth neex na leen. Mais li ñuy fàtte mooy Barth du candidat, Barth mënul bokk ci élection législative bi. Li ko waral mooy condamnation bi nga xam ne confirmé nañ ko dans l'affaire Ndiaga Diop, Ndiaga Diouf du moins, mooy mbër moo xam mbër moomu nga xam ne moom la rayoon en 2011, condamnation bu 6 mois ferme bi. Moom nag wax dëgg Yàlla saraxu woon na ki nga xam ne mooy bàjjanam, mooy Tata Aminata Tall, nekkoon ministre de la Justice, ne ko: "Tata, jàpp ci, bu leen ma bàyyee ak situation bi", parce que les faits yi nga xam ne moom la ñu amnistier, c'est les faits qui datent de février 2021 ñëw ba mars, 24 mars deux mille 24 février 2024. Donc moom Barthélémy Dias, li nga xam ne moom lañ ko toppee la tax mënatul bokk, mënatul dégg honorable député, loolu mu ngi amoon ci jamono yi 2011. Moo tax keroog bi nga xam ne Pastef bi nga xam ne xeex na leen, Pastef bi nga xam ne yàq na seen der, Pastef bi nga xam ne fexe na pour ñu bañ a yegg si, tuddi leen comploteur, Ousmane Sonko mu yekkal ko lu mel ni xamee naan ko maag yow ñoo dem génn territoire bi dem seeti ay leneen ak leneen. Pastef boobu bi mu jëlee nguur gi, ñëpp doon nañu xaar, doon nañu xalaat, doon nañu séntu ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la nga xam ne mooy de droit, mooy de droit kese. Le ministre de la Justice ne ko mënatoo siéger Assemblée nationale parce que mënatu ko. L29 ak L28 boobu mu doon tudd moo ko tere, ndax il a une condamnation ferme de 6 mois. Gis ngeen ko, tax na seen journaux tàppale yooyu, gis naa ci benn tey bu bind ni Ousmane Sonko mënut a diriger la nga xam ne mooy liste des députés, des futurs députés yi bokk coalition présidentielle, parce que nee na condamnation dans l'affaire Mame Mbaye Niang ak ainsi de suite. C'est-à-dire ñii dañu mel ni ñi yoo xam ne dañuy fooye seen xel, dañuy fàtte ne la loi d'amnistie bi nga xam ne moom lay ñaan man, moom la Sénégalais yu bari di ñaan pour ñu tëbloo ko, ñu laaj Macky Sall lan mooy ndeyu mu dugal ñu suñu tur ñun ñi ñëpp ci ay liste, tuddee ñu ay terroristes. Man depuis des années, depuis 3 ans ba ren, mën moo utiliser Western Union. Xam naa it bëri na ci liste yoo xam ne dugal nañ ci sama tur parce que nee nañu financement supposé de terrorisme. Il faut ñu wax ñu lan mooy ndeyu loolu. Boole ci bu nu fàtte ne plus de 80, en tout cas plus de 60 et quelques, 67 vues officiellement, ñi ngi naan 80 personnes rey nañ leen ci teyeefu bakkan parce que il fallait coûte que coûte ñu sauver pouvoiru Macky Sall. Il faut ñu dem ci législative boo xam ne député yu bees yoo xam ne dañuy dellu si, ñu tëbloo loi d'amnistie boobu. Bu ko defee, bu ñu tëbloo loi d'amnistie boobu, man Napel mi nga xam ne porté woon na ma plainte parce que nee na dama ko diffamé, taxoon ñu placé ma en sous mandat de ñu placé woon ma, ñu arrêté ma, ñu def mu placé ma contrôle judiciaire. Mën naa topp procédure ba mu jeex, mu mun a retourner contre moom, laaj ko ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw, parce que Frédéric Napel fi mu toogoon ak man ci comme ci policier la ma policier laaj ma tontu lañ ko laaj, dafa ne policier yi fii du li lañ koy réglé, ca kaw lañ koy réglé. Dafa ne policier moom du wax ak ñoom, ci kaw lañ koy réglé. Policier ne ko yow Frédéric Napel, Babacar Touré nee na yow doo policier, nekkatoo policier, dañ la dàq ci police. Babacar Touré ne da ngeen songu benn waaj, benn tubaab ba dee, nga jël ay bagage am nga dem. Mu ne gars yi loolu du yéen a koy lijjanti. Loolu la wax policier yi. Malgré tout, policier moom fi mu toog, téléphone am sonné, ñu ne ko wiiri génnal, nga wiiri dem côté ginnaaw gi parce que journaliste yaa ngi ci kanam, ñu bañ la filmer. Mu jóg, policier na ma yow toogal, yow ci kaso bi nga jëm, yow mi wax dëgg ci kaso bi nga jëm. Frédéric Napel mi nga xam ne tappalekat la te nee na moom du policier, d'accord na ne du policier. Ñu ne ko loo doon? Mu ne RAS. Ñu ne ko yow lan mooy sa liggéey? Mu ne RAS. Mooy le commissaire Napel bi nga xam ne tax na ñu jàpp mu 8 jours de détention. Boole ci dama si jëlee ay séquelles, ay conséquences, masuma ko wax sénégalais yi, mais bés dina jot ma wax leen ko. Donc danañ mën a topp ñooñu ñëpp. Loolu la sénégalais yi soxla. Mais li neex ci yëf yi mooy ñu ci bare dootuñu dem ci élection boobu. Mais surtout loolu mooy lu waay ren ni mun naaj ci sa loxo mooy dal Barthélémy Dias, parce que élection législative boobu Barthélémy mën na financer, Barthélémy mën na jàppale ay nit, mais Barthélémy boobu mënul nekk ci liste des candidats parce que frappé par l'affaire Ndiaga Diouf. C'est terrible. Ça veut dire après mandat wu mairie bi, Barthélémy mënutu fi doonati dara tant que changé wuñu loi boobu. Loolu moo taxoon mu doon reyantu nekk ci ginnaaw Macky Sall. Wax naa leen ñenn ñi nga xam ne ñu gën a actif, ñu gën a nekk di yëngu. Wax naa leen lan moo leen di yënguloo. Ñii ne nañu dañ leen daggaloon ay salaire. Il n'est pas question que Ousmane Sonko mu arrêté salaire yooyu.
Journalistes yi dañu amoon fu ñu daan jaar ak gouvernement yi fi nekkoon, ñu di leen jox en plus des subventions, ñu amoon ay mallette ci affaire yoo xam ne di leen ko doon jox. Loolu jeex na tàkk. Dama doon wax ay nit, ma ne leen bu fekkee ne dama doon xalaat li nga xam ne sama njariñu bopp kase la, damay dem ànd ak Macky Sall wala ma dem jàppale leen. Mais en un moment donné de l'histoire, yow mënoo xalaat ni yow nga nekk un peu à l'abri du besoin, que le grand peuple, le grand public soit dans le besoin, nga dem ànd ak ñoo xam ne dañ lay jox nga lekk, mais ñeneen ñi ñu nekk dans la galère, su sa sécurité sax nekku ci. Tey Ousmane Sonko bi mu yegsee ak nouvelle disposition yi mu jël, man wax naa ko Sénégalais à plusieurs reprises, ne leen benn contrat de partenariat la seen la Kéwoulo amoon ci 2024 bi, 15 millions la, jot nañ ci 7 millions 500, yeneen 7 millions 500. Ousmane Sonko, comme ñëpp, contrat yi mu bloqué yëpp boole na ci contrat Kéwoulo mu bloqué ko, alors que c'était benn ci source de revenu boo xam ne yaakaaroon nañ ko pour def yenn prévision yi. Benn 7 millions 500 ak benn 3 millions boo xam ne amoon nañ ko kut na mu daggee contrat wu Mati Trois Pommes, noonu la daggee contrat wu Babacar Touré ak Kéwoulo, yemale ñëpp au même pied d'égalité. Parce que kuy ab révolutionnaire du seet kan lay une ab révolutionnaire du xool ay mesures yoo xam ne dafa bëgg mu changer ab réew, du xool ñi mu koy teg ak ñi mu koy teg, ñëpp lay yemale au même pied d'égalité. Mais nag comme ñun dañu am benn ligne droite boo xam ne nee nañu suñu combat mooy Sénégal bu juste, suñu combat mooy Sénégal bu dëggu, suñu combat mooy Sénégal boo xam ne dañuy yemale doomu Sénégal yépp, dañuy tënku ca loola ba keroog ñuy lever mesure boobu, mesure yooyu. Duñu ci jooy, duñu ci xeex, duñu ci xas kenn, duñu ci saaga kenn. Dañuy xaar ba mesure yooyu nga xam ne ndëggam ne nañ càmbar rek a tax a jóg, ba nu càmbar ba gis lu ñuy seet. Loolu moo xew tey. Mesure yooyu benn ci moo frappé Barthélémy Dias et ce sera la fin d'une carrière, parce qu'à vouloir trop calculer, il a tout perdu. Léegi nag ñeneen ñi mooy borom di borom tibb tànk Bougane Gueye Dany ak keneen ki borom altine yi ak beneen tàppalekat bi mooy Cheikh Yérim Seck. Ñëpp xam nañu li tax ñuy bouger: seeni intérêt bopp kese, seeni intérêt personnel kese. Soo jëlee kaaw Madiambal Diagne, loolu du sama kàddu, doomu ndeyam moo ko wax fii, mooy Yakham Mbaye, wax ay hectares yoo xam ne jël nañu ko may ko Madiambal Diagne, te nee nañ du ci kenn ku dul Mamour Diallo. Yakham Mbaye moo wax, Babacar Touré. Mais Babacar Touré wax na leen ni benn terrain lot numéro 7, Madiambal nee na benn infraction loo xam ne affaire suuf kenn du ko si jàpp. Mais maa ko wax, maa koy waxati, maa ko yàgg wax, lot numéro 7 boo xam ne mu ngi Mermoz ancienne piste, boo xam ne Cheikh Tidiane Diagne moo ko moom, Madiambal daf ko sàcc, mu tabax ko, mu dugal ci ay luyaas, mu koy fayee ko, alors que moom lot numéro 9 lañ ko jël jox, mu jël lot numéro 9 ak lot numéro 7, mu boole ko tabax di fayee ko ci xaalis. Yeneen ñi, yaa xam mbay moo ko wax, wax naa leen, mais ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tuddaguñ ko te dinañ ci ñëw incha Allah. Yooyu pour mu jeex mënuñu ko nangu. Il faut que ñoom ñu xool nu ñu déstabiliser réew mi, ñun bu ñu am jàmm mukk, pour que ñoom ñu continuer seen bànneex. Cheikh Yérim Seck am na yeneen yoo xam ne dinañ ñëw, mais ma wax leen nu mu négocier doomam bi nga xam ne Souleymane Seck, bu leen ko fàtte, mi siifoon xale bu jigéen bi fële ca lycée Jacques Prévert bu Mbour. Mu fexe, ça a été l'une des conditions pour que mu noppi. Macky Sall ci yooyu la ko chantage, de sorte que mu noppi, ñu fexe ñu créer un semblant de déni pour ñu mën a génnee doomam ci kaso ba, Souleymane Seck. Bu ne ko ñu jugé ko pour viol, ñu fexe juge d'instruction bi placé ko sous mandat de dépôt pendant quelque temps. Defuñu ñu ne Chambre d'accusation, ñu demandé chambre d'accusation pour la liberté provisoire, chambre d'accusation n'est pas, parce que c'était l'une des conditions pour ñu mën a génne xale bi. Bu ko defee, Cheikh Yérim Seck daal di abandonné ki nga xam ne moom la àndaloon, mooy Amadou Ba, pour mu ñëw jàppale Macky Sall. C'est ce qui s'est passé. En attendant, ka nga xam ne viol doomam violé na ko, yàq na viam, kooku mu ngi noonu, mais moom doomam rawale na ko, dawal ko dem état, dem fële, dem France. Démb it wax naa leen seen tàppale ak i njuuj njaaj bi tax ñu war koo mën a jox lu toll 100 hectares ci dëkk bi ñuy wax Ñaani Tukulóor ca région bu Tambacounda. Cheikh Yérim Seck moom lan la war a doye, lan la war a doye 100 hectares pour dëkk lu dul pour mu jaay ko, dugal xaalis boobu ca poche am, alors que Ñaani Tukulóor amu fa ndey, amu fa baay, amu fa maam, amu fa dara. Mais tey wax naa ko démb, waa Ñaani Tukulóor, bu fekkee ne ay garçon ñu ngi yeewu foofu, bu fekkee ne ay góor ñu ngi yeewu foofu, dañu poñe seen maire, ñu xamal ko ni loi dafa ne bi ñu leen attribué 1000 hectares yooyu, c'était pour 2 ans. La loi, l'arrêté est clair: si au bout de 2 at defuñ ca dara, dañu war a nangu suuf yooyu. Suuf yooyu, depuis le 15 octobre bu la passé, Cheikh Yérim Seck ak ñamu àndal defuñ ca dara. Suuf yooyu dañ ko war a nangu, ñu delloo ko waa réew moom, waa dëkk boobu. Donc lii moo tax ñi mënuñu nangu. Démb it wax naa leen kaw Jean-Michel Sène mi nga xam ne dafa fekk ñu njuuj njaaj, tàppale xaalisu Sénégal, malgré ses 27 ans, mu xeex, mu ne lii duma ko bàyyi mu jàll. Au lieu de 800 xawma lan village laa leen wax démb, mu fexe ba doubler village yooyu ñu nar a électrifié, alors que sàcc nañu plus de 15 milliards. Mu fexe ba renégocier marché bi ba nu war nu jox 15 milliards yooyu. Xale boobu la ñu jël tey di ko ŋawti ŋawti, di ko tudd fu ne, naan ko dañ koo ger ak xaw ma dafa kii ànd si ak seen mag jooju Sayer bu ARCOP. Ñu mun ñu gëmloo ni il y a eu des dysfonctionnements, alors que fi dysfonctionnement amee, mu ngi am diggante ñaari privé, mu ngi am diggante ñaari privé. Nit mu jël keneen, mu ne ko: yow dama la jox, ni ñu koy waxati, procuration, nga dem di def say acte ba kooku wóolutu la, ne la sama procuration bi ma la jox dindi naa ko ba pare, woo ci ka nga xam ne moom la la yebal, mu ne ko kii doyatuma, du ma représenté. Ñu ne loolu du fi am, na am par force. Léegi mooy ñu jël seen tappalekat yi, seen caaxaankat yi, seen taaxuraankat yi, seen mbandkat yi, ñu tourné, ñu ne non, xool doomu Sénégal ak ngi nii al ko ñoom ne nañu doomu Sénégal la ñuy défendre, ñu daal di ko sànni fële, dem jël tubaab yëkkati ko. Waaye ñoo yeey def loola. Doomu Sénégal boo xam ne dafay def, dafay indi ay documents yoo xam ne ña nga ne ñoo la ko jox, ñoom ne nañu musuñu la ko jox. Loolu moo xew. AAE Power EPC, wax naa leen ko, waa ji dafa dem sax ba créer AAE Power SA, moom moo ko moom, moom kese, di xaar ay milliards, alors que AAE Power amoon nañu beneen AAE Power boo xam ne mu ngi woon fi Sénégal, ñu mel ni lu suul loola. Moo tax lu ci gis, à un moment il faut que tout ça s'arrête. Waxuñu ko pour parparloo, waxuñu ko pour far. Ñun, man ba ma leen ko waxee depuis si njëlbeen ba tey, benn parti laa am, mooy Sénégal. Jëlaguma carte membre benn parti, même bu fekkee ne léeg-léeg dinaa wax ba ñëpp xalaat ni kii Pastef la far. Mësuma bokk ci réunion Pastef, mësuma fekkee fu Pastef di réunion, mësuma bokk ci Pastef. Lenn laa bokk ak ñoom, mooy le patriotisme, mooy le souverainisme, mooy Ousmane Sonko. Ñett yooyu laa bokk ak Pastef, leneen bokkuma ak ñoom, parce que dama gis nit koo xam ne mu ngi incarné ay valeurs yoo xam ne dañu tumuranke ci réew mi, mooy wax dëgg, défendre dëgg. Loolu mooy yëf yi. Moo tax nag bu nu toogee en un moment ñu ni yëf yi jeex na, politique bi jeex na, nañ nekk ci leneen. Déedéet, ñoom dañuy ramener waat encore ci politique, parce que seeni tappale, seeni fen yooyu nga xam ne mu fi conduiroon à autant de morts yi nga xam ne waxoon naa ko ci njëlbeen, politique boobu ak tappale boobu, loolu la ñu nekk bu di ko non seulement ñoom politiciens yi, Mais dañ ci ànd ak politicien marabout yi. Démb wax naa ci loo xam ne foog naa ne du ma ci yokkaat leneen, parce que li ma wax c'est très clair te sama xol laa ko jëlee. Yàlla ak yonentam du ñu teg dara ci wetu loola. Bés bu fu ñuy wootalee Yàlla war ñu ci teg dara. Tax na sax ba booy déglu Alxuraan dañ naan bu nit ñi di fu ñuy bu ñu booy déglu Alxuraan waroo leen waxtaan, da ngeen war a bàyyi lépp, ndax Yàlla loo ko boolee mu gedd ko. Nga ni guddi bi ngay woote Yàlla la, bi ngay wooteel yonenteem la, di kaññi yonenteem, amoo loo ci wax lu dul ay gaaruwale, amoo loo ci wax lu dul ay wax yi wax yoo xam ne di ko nettali sax bàkkaar la. Mbokk yi, en gros li laa bëggoon a waxtaan ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen.